Bu la dara metti, incha Allahu taala dinaa ci jàpp, dinaa ci jàpp, dinaa def loolu. Loolu dara bul wari, loolu dañu boole. Dinaa ci jàpp, dinaa ci jàpp. Mooy waxuma dinaa ci jàpp mooy def nga def, déedéet. Dina wax ni 450 000 la, dinaa la ko jox incha Allahu taala. Loolu bul war, tëddal na nelaw, xamal ne oto bi bu la neexee oto bi nga yóbbu ko ci garage mécanicien, jëlee ko foofu nga wut ku la ko yeewal, nga yóbbu ko ci garage incha Allahu taala. Nga xam ni semaine bii ñuy dugg damay voyage nii incha Allah, mais bu ma ñëwaatee balaa semaine boobu di jeex di nga jot xaalis bi. Semaine bi ñuy dugg nii di ñëw, balaa muy jeex di nga jot 450 000, naa la ko jox incha Allah. Dama nga tëdd.
Lii audio bi am na 8 mois ba léegi jox ko 100 francs. Xam nga lu tax? Parce que affaire bi nekkul ci kaw si 450 000. Man la colonel njëkk contacté woon ne otoom dafa am problème moteur pour ma defal ko fi cagnotte. Ma ne ko instant bi dafa am ñu nekk priorité.
Wallaay.
Si la dem wax ko Malick Naar. Malick Naar ne taqal oto bi. Colonel yónnee ma audio bi ne ma Malick Naar ku baax la, nee na naa taq oto bi suba ma yóbbu ko garage, suba suba mu def ko. Ma ne ko colonel, mu ne ma naa, ma ne ko barki yonent bi du la jox. Colonel rek may dégg, mu ne ma lay wax ne gaayen Malick Naar audio ma dama taqal oto bi na mel ni suba kii dama lay jox waat ci yii. Ma ne ko du la jox. Xam nga lu tax ma ne ko du la jox? Ma ne ko bu doon en live la, en direct, dina fi dugg jox la, mais comme audio la si suuf du la jox. Ñu toog une semaine, colonel na ma Kali, li nga wax mu ngi bëgg nekk dëgg de. Saa waay ba léegi envoyé gul, wax naa ko kiiwul. Après ma ne ko boo bëggee mu jox la, jaaral si Amina. Ma après colonel wax ko Amina. Amina ne loolu du problème, bu ma ñëwee Dakar tabaski, mooy tabaski daaw ba noonu, bu ma ñëwee Dakar tabaski jàpp si. Colonel kontaan di leen di partager. Boo duggee compte TikTok colonel di nga gis partage vidéo yi.
Moom kay fa tubaab.
Biir boo gisee joxuñu ko respect, gis nga nit boo ko wonul fulla ak fayda du la jox respect. Man Malick Naar boo doon gis mu toog fii jékki-jékki naan Kaliphone 1000 dollars, 2000 dollars, parce que dama ko woon fulla, woon ko fayda. Bu ma ñàkkoon fulla ak fayda si kanamam, 1 euro du ma ko lekk. Mais fii la toog naan Kaliphone lekk na sama 10 millions, sama 20 millions. Fulla ak fayda, te loolu yëpp sax amut. Te doon toog comme décembre bi barki dem daaw, dafa jékki-jékki woo ma: Kaliphone, xam nga sax décembre Amina Poté fële la koy fekk TFM, mais comme ren nekk fa, invité ko sa live. Si la invité woon Amina Poté fii si live bi. Affaire bi ne 15 000 personnes. Amina di wax ay waxu Kouthia, ay waxu TFM, fu mu jaar liggéey. Ma koy posé, moom moo ne naa ko defaral loolu. Ci digg live mu jékki ñaan kontaan naa, may naa la 2000 dollars. Mooy parce que 15 000 personnes ngi toog, bëgg na woon 15 000 personnes yi jox na Kaliphone 2000 dollars. Yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku live foofu, defu ko si suuf. Munoon na ne ma Kaliphone invité la Amina guddi, xoolal sa Wave, yónnee naa la dara, mais def ko de. Dafa ne gaayen xoola, invité la Amina tey si guddi, kaa bi bul woo kenn, Amina na jël temps bi. Bu ma demee bay waaj a jeex, mu audio ma ne ma non, bul coupé, fi nga teg sa tànk baax na, nit ñi ngi seetaan, Amina rey na live bi, Kali bul coupé, yokkaatal temps bi, di nga kontaan, di nga bég. Damay jaay sama plateau mu jënd. Man dofuma de. Man Malick Naar musuma ko maral ay xuuram, jamais. Moo doon bëgg may tudd turam. Bu ma tuddee turam mu def différence, comme ni waa Omo yi di duggee fii di joxe seeni 100 000 ak seen 200 000. Man dama am fulla, dama am fayda, dama am fulla, dama am fayda. Sunu coow gis ngeen lu ko andi woon, parce que ay jamono da doon jox Adamo, mooy Adamo ba muy toog ci live yi naan ku def vidéo challenge am nga 250 000. Yéen a ngi fàttaliku yooyu. Adamo daa am lu mu lekk bay may 250 000. Boobu Malick Naar moo koy jox, mais bu Adamo taalee live du ne Malick Naar moo ma jox pour ma jox leen. Moom rek mooy ñëw naan gars yi ku def challenge bii, ku def challenge bii am nga 250 000. Mu jaar ci Malick Naar, Malick Naar door ko 1 million. Léegi yéen borom challenge yi mu jox leen 250 000, 750 000 yi mu lekk. Léegi ba mu demee ba ci biir, ah Malick Naar ne Adamo amul reconnaissance, du ko sax tudd ci live yi. Kali man yow lay seetaan suba ngoon guddeeg bëccëg. Yónni ñoom kii nu mu tuddati ATM, ñoom KTM, ATM woo ma ne Malick Naar ne daf soxla sa numéro. Man daw ma dem ci Malick Naar, moo daw ñëw ci man. ATM jox ma numéro, mu jékki-jékki ne ma neddo ko bandum Kaliphone, dama la yàgg sopp, da nga am fit Kaliphone non, ainsi de suite, ainsi de suite.
Ma ne ko ouais, ci la ñu xamante. Bu ma toogee live di live, mu bind ma audio wala mu jékki-jékki woo ma, ma tëj sama micro, mu ne ma yaa ngi toj live bi, yaa ngi yàq live bi, sa të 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 fii nga fii baax na. Amul audio bu ñuy génnee ba ngeen tiit si Kaliphone. Sëgam Malick Naar bi ma doon nekkal di audio teeg moom, ma joteeg moom, tegul audio, du ay colonel ay teg audio.
Colonel mu leer.
Waaw, daf ma doon enregistré, mais heureusement bu ma doon enregistré tamit musuma wax si wax keneen. Moom bu ma ñëwoon waxu Malick Naar la may wax. Malick Naar nee na nga xool nu ngeen jubóog ak kii. Malick Naar nee na bu demee Sénégal dina def le tout yoog Amina Poté ngeen jubóo. Malick Naar nee na day ñëw France, dafa bëgg ngeen daje restaurant yoog moom ak Amina Poté. Yooyu la ma doon wax, mu ngi nii, man du ma ko jëw. Saay colonel musuma ko woo ne ko colonel ñaanal ma Malick Naar 1 euro. Colonel musuma ko woo ne ko colonel neel Malick Naar namm naa ko. Colonel mooy jékki-jékki woo ma ne ma kali nanga mu sawaay de moom woo, nee na sa live la doon seetaan démb si guddi, yow rek lay seetaan, day ree ba sonn. Ma ne ko ah saawaay ngaaka la, jabaram moo koy def loolu ne. Wala mu jékki-jékki saawaay de nee na dina ma jox dara mais joxagul. Ma ne ko saawaay du la jox parce que saawaay foog lamp yi tàq. Man yooyu laa ko doon wax, mu ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Colonel na nga def? Colonel, ubbi sa micro.
Waaw Kali, ziar naa la.
Mon ami, mon ami, mon frère.
Loolu dafa yàgg te dara du ko dindi. Gis nga affaire yii nii. Li muy wax audio bu bees, man Malick Naar woo na ma fii sànq. Taal otoom di jubali di laajte laajte lu ay police bi fan laak nangam, naan day porter plainte, naan man su ñëwee lundi dina ma porter plainte. Kon kooku naa ko jox audio. Li ñu mujjee wax tey
Lu muy porter plainte lan la, loo ko def?
Yow lay porter plainte nee na.
Man mi?
Di laajte laajte ay police, c'est où la police ak nangam sangam.
Man lay porter plainte.
Woo ma. Barke alxuraanul karim bu ma ci waree baat yàlla ma fanaan.
Léegi Malick Naar man lay porter plainte. Malick Naar amul jom. Ku dul ndeyu Malick Naar sax mënuma porter plainte. Léegi bu porter plainte lan lay wax?
Très bien.
Malick Naar bu ñëwee porter plainte lan la may wax? Lan la Malick Naar di wax? Dama ko lekkal ginaaram wala lan laa lekk? Malick Naar kii wérul. Pour ngeen xam ne événement naar yi maa ko mën a yëngal, yéen sénégalais foog ngeen nangul ma ko. Malick Naar keroog dem na loué ay bateau ki kenn xamut, def si alal bu dul jeex, siiwul. Malick Naar dem na si Pape Diouf bi maye or, maye alal, siiwul. TikTok bi kenn waxtaane wu ko. Malick Naar dem na si Assane Ndiaye, siiwut. Malick Naar yëkkati na 10 millions ne Amina maa la may, siiwut. Mais man maa mën a yëngal événement naar yi. Loolu sénégalais yëpp xam nañ ne Kaliphone Sall bu waxee si naar yi rek daggit yi day bëri, ñii di si def live day bëri. Yéen démb si gudd laa junju naar bi, tey fu ngeen tourné si TikTok bi ñu ngi ko taf nii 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 nii. Il est presque minuit, sénégalais yëpp ñu ngi wax naar bi, naar bi, naar bi. Kon maay yëngal gëzëm, direction bi maa ko yor, fu ma ko bëgg droité laa koy droité. Ñoom xam nañ loolu. Léegi naar bi bu ñëwee France na def may porter plainte, léegi lan lay wax? Lan lay wax bu demee commissariat? Malick Naar bu demee commissariat fii ci France ne day porter plainte Kaliphone Sall, bu eggee à la commissariat lan lay wax? Ce monsieur là il m'a insulté pati pata, te man ma yore ay audio Malick Naar di saaga sama ndey. Affaire sénégalais nga yaakaar ni police française am na jot. Kan laa ko fi waxoon? Du Makooy. Makooy nga xam ne Belgique la nekk, Belgique ak France nii la jege. Weeru koor daaw la ñëw naan ñëw naa si kanaaye yi, ñëw naa ci kanaaye yi, ba weeru koor un mois si des, muy presque un an, mu jékki-jékki naan dem naa commissariat, dem naa OFI, sama avocat wax na lii, sama avocat wax na laa. Pendant un an gis ngeen ñu woo Kaliphone Sall police. Te Makooy dama ko fi tëggal lu metti, lu saf-sap. Amina Poté mu ngi fii si dëkk bi yàgg na. Am ku ma jege woo ma ne ma Amina Poté dugal na plainte police France. Ma ne ku dul Amina Poté lijjantiwu ma ndeem. Amina Poté bu demee police France lu mu fay wax? Te lépp mu ngi si réseaux sociaux yi. Moom ak jëkkëram ñoo dem si Adamo, Adamo taf sama yaay di saaga, ma taf ndeyam, taf yaayu jëkkëram, ñaf seen ndey. Loolu police français lu mës mën a damay laaj police France lu mën ci loolu. Amina Poté ak Malick Naar fay Adamo, Adamo taf sama yaay, Malick Naar dugg foofu, vidéo yi nekk fii sama téléphone, Malick Naar di saaga sama ndey, adduna yëpp di dégg, ma taf ndeyam ne bii tànk tànk kan la, ma saaga ndeyam, ma fayu tubaab. Loolu lan la ma si mën a coowal sénégalais lu si gàttu tubaab? Xam nga ni tubaab yi fii lu ñu mën, nga dëkk ak nit benn koñ, nga ñëw di ko menace, nga vidéo mu yore paaka wala jaasi wala yat, wala mu ñëw dajji sa kër, nga porte ji plainte, ñu ñëw jàpp la. Waaye waxu réseaux sociaux, foo dëkk Amérique, kii fu mu dëkk France, sëñ bi da nga koy bloqué. Boobu lañ lay wax, bloqué ko. Ana ñuy defoon pétition 20 000 signatures? Sëgam borom pétition 20 000 signatures yi daaw la woon, ma génne leen kaamil alxuraan.
Ñoom Mafal Amérique ak yeneen nitu Pastef yi nekk France, ku ne di ubbi gàttam bi di wax. Ma génne leen kaamil alxuraan, ma ne leen seen signature ak seen pétition sax xaj salaamaaleykum mënula leen mukk ci réew mi. Fu mu mujj? Ana ñuy signé woon 20 000 signatures ci 3 jours? Ku waxati ci pétition bi? Saa yi da ngeen yaakaar ni Kaliphone Sall albafta la ci réew mi. Réew mii ma nekk fii, tubaab yii, ba may dugg aéroport laa jaar Charles de Gaulle étoile, ñu am samay filiation. Dëkk bi ku fi nekk xam nañ yaay kan. Boo nekkoon nit ku dangereux ci dëkk bi, dañ lay fichier di la bàyyi xel. Mais tubaab bi bu ñu ñëwee gis sama compte TikTok am 700 et quelques mille abonnés, dugg ci biir, gisuñu foo xamante ni def naa fa loo xam ne woote terrorisme la wala mbirum drogue. Lan la? Ay cas la, problème mu Sénégal lu si gàttu tubaab. Madiambal Diagne ngi ne keroog ba mu amee problème ak gouvernement bu Sénégal, ba ko gouvernement bu Sénégal, ministre de l'Intérieur ak ministre des Affaires étrangères dugalee si loxom ne dañu bëgg andil Madiambal Diagne, tubaab bi dañ leen ne may leen ñu jàmm. Doro Gaye ngi nii def na fi atu Yàlla ak lu teg, gouvernement bu Sénégal porté plainte, seeni procureur, seeni juge andi nañ ko rapatrier, ba léegi mu ngi tambambaalu. Waxuma la Kaliphone Sall mii nekk fii si dëkk bi, doomam nekk fii ci dëkk bi, nekk français, te ñi nekk si dëkk bi yépp xam nañ ne fii boo fi nekkee am fi doom, sa doom suturaal na la si lu bari. Ay waxu rapatriement moom kenn waxu ko, xanaa nga duggoon ci mbirum terrorisme wala drogue, waaye ay waxu xuloo kii ñii di xaar ñu rapatrier Kaliphone Sénégal, di ngeen di xaar ne da ngeen di font. Léegi Malick Naar bu demee rek commissariat, lan lay wax? Bu ma demee ba toog, ma ne la: monsieur le commissaire, lui c'est un vantard, lui c'est un vantard. Da nga yaakaar ne fii cybercriminalité la ni nga jàppee woon juge du désert? Da nga bëgg ma expliquer ko? Sawaay, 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 juge du désert ni nga ko jàppee woon, weccet bi nga si joxe, da nga bëgg ma ñëw si? Génnal ci oto yàqu yi. Man duma juge du désert. Sawaay, dëkk bi maa la fi ëpp ndeyam priorité. Yow dëkk bi fii amoo fi doom, dëkk bi fii amoo fi doom. Sagaru jabar nga fi am, jabar bu tekkiwul sarab ndeyam ci réew mi, fayu fi impôt, liggéeyul ci réew mi. Yéen da ngeen ma mënal salaamaaleykum fii ci France, ku dul yow lijjantiwu ma ndeyam fii ci France. Non, yéen da ngeen di font. Mu naan day taal oto yooyu commissariat minuit et quelque. Commissariat ñëpp xam nañu fii boo demee dafa am heure yooyu déposer plainte, te la plupart léegi booy déposer plainte sax si internet koo koy defee. Fii boo demee commissariat dañ leen ne nga def main courante. Mooy lan? Diw de nee na daf may agressé, ñu ne la defal main courante nga bind, pour en cas diw boobu ñëwee jour boobu sa kër, boo woowee police rek dañuy xam ne yow avertiroon nga police. Yéen police française lu mu nekkee fii daf ko tal de. Xam nga lu mu fi nekkee? Jaaykatu dorog yi fii ci France nu ñu fi bëree, loolu lañ tal. Terroriste yi fii ci France nu ñu fi bëree, loolu la ñu tal. Banditisme bi ci France lu ñu bëree, loolu lañ fi tal. Français yi taluñu ndem ay Sénégalais yi nekk ci réseaux sociaux di jokkomaa jokkomaa leen, jokko leen, jokkomaa jokko leen bu dëgg saa waay waay bu dëgg. Loolu cybercriminalité moo am jot bi. Cybercriminalité moo am jot. Benn yaay maam Njaay safoo taxaw fële joxoñ baaraam, ñu ne ko procureur woo na ko. Cybercriminalité moo am benn ajimaas taxaw fële ne sama tuun li dafa ruy, cyber woo ko. Sarap ndeem France yi ngay gis ñu saaga ndey président bi, amuñu jot, amuñu jot. Agriculteurs yi ngi fi fan yi yëpp di taal dëkk bi, di baare ay autoroute, taximan yi ngi baare. Tubaab bi dañoo am lu leen mot tubéy ak sagar. Xanaa xamu leen France lañ nekk ñun. Béykat yi fan yi yëpp ñu ngi baare tëli bi, autoroute à péage yi, taal ay pneu. Taximaan yi ñu ngi fii yëngal dëkk bi, kenn demul kenn dikkul, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñoom seen doomu réew la ñu tal. Ñoom dañoo am jotu Kaliphone. Kaliphone jaayul dorog, Kaliphone reyu fi nit, Kaliphone du bandi, xuloo na ak Sénégalais. Laajal ñi mës a dem commissariat yëpp di boole affaire sénégalais. Demal nga laaj leen. Bu dee gan nga si dëkk bi, man ma wax la, du ma fi gan. Colonel. Ubbil sa micro, maa ngi lay siyaar. Waa léegi nga ne Malick Naar léegi lu tax ma lay woo vidéo?
Non, moom laa lay xoolal. Man dafa am loo xam ne sax bëgguma cee sori. Parce que xam nga tax bëgguma cee sori?
Waaw.
Damay tënk rek wax ji.
Waaw.
Xam nga nan laay tënk wax ji, Kali?
Waaw.
Mooy que ni lii am tey nii, pour la première fois dans ma vie, ci sama dund mu dal ma. Te Malick Naar dafa abusé wu ci sama situation financière, mu bëgg ma dafloo yenn yi. Loolu kese la, du leneen, du question de damaa ñàkk ngor. Kali, xamante nañ 2021 à nos jours.
Loo fi mës a xeex ci àdduna, xeex naa ko. Musoo maa fay na ma kaay waxal ma, musoo maa jox ne ma kaay waxal ma, musoo maa ne ma nii ne ma kaay waxal ma. Malick Naar xam ni xëy na sama oto dafa paan, comme ni ma ko waxee, mu ne kii pour ma def ko lii, il faut ma def nangam, ma tombe ci piège am. Man su ma amee dara loo xam te ni damay wax fii, lu mu fi mënti wax, man affaire audio la, te sa audio yow laa partagé kali. Ñii nekk ci commentaire rek sénégalais yi, man awma benn compte ma leen di rendre. Su jaree ma présenter sama excuse, dama la koy présenter, jéggalu la parce que dama la tooñ. Ragal péete day xañe wërsëg. Man fii laa mus a far, te ba may dee fii laay far. Léegi léegi coupé naa, woo na ma, proposé na ma, barki alxuraanu karim, Yàlla bu ma fanaan. Mais man du ma ku ñuy nax ñaari yoon, du ma ku ñuy nax ñaari yoon. Dafa profito utiliser ma, daf yi muy daf juste pour yàq la wala pour daf leneen. Loolu moo fi nekk comme loo xamante ni li fi ne objectif am ci man atteindre na ko. Lu tax atteindre na objectif am ci man mooy tilimal ma. Loolu moo nekkoon objectif am, parce que bu fekkee moom multimilliardaire la te nit ñi di teral bis bu Yàlla sàkk, man li ma koy servir, ñooñu muy yëkkati seen million di leen ko jox, man li ma koy servir, ñooñu servir duñ ko loolu. Heure bu nekk Malick Naar woo na ma ko, lu nekk ci àdduna Malick Naar dafloo na ma ko, lu nekk dund naa ko ak Malick Naar. Am na loo xam ne su ma ko waxoon fii tey, ñu ne problème moo tax ma inventé ko, moo tax du ma ko wax. Mais chaque chose à son temps, te maa ngi ko téye nii. Billahi, yàq Malick Naar kese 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 moo taxoon jóg. Barki alxuraanu karim, su ma jëlee li ma yor yónnee la ko yow Kali, nga teg ko ci live bi, àdduna ak àllaaxira bàyyi Malick Naar. Mais du ma ko def, xaw ma ko. Lii ma def ni dama ci gêné wu. Samay mbokk yëpp a ngi may woo, amul ku ma woowul tey ci àdduna. Man nag lii dama ko xamut, dunduma lii, comprendre nga? Te moom
Alaaji colonel, yaa ngi baax.
Kaay ma jaay la, fawuñu.
Kaay ma jaay la, may ko tuuti, may ko.
Man aw ma ak yow benn règlement de compte, aw ma ak yow benn problème. Kaay ma jaay la, benn live moo fi amoon, ñu am malentendu, te loolu ak àdduna ñoo ànd. Donc bul profité ci lii. Gis naa la ngay mel ni kuy jubilé. Man aw ma ak yow benn jafe-jafe. Sooy live dama lay tapoteel. Man loolu laa séq képp koo xam da nga yéeg ci live Kaliphone Sall bi. Donc nag am na yoo xam te ni buñ ci buruxloo ne xaaral ñu acharné wu ci kaw colonel. Man fii panel bii, ku nekk jaar na fi daf fi cagnotte, pourtant man maa leen ko gën a mérité, parce que man fu live bi tàkkee toog naa fii, musuma wax ak waxi Kali naan ko ay cagnotte nangam sangam, doxuma ci yooyu. Man sama bopp laa gëm ak sama liggéey. Oto bii ñuy ngawti ngawtee, maa ko jënd samay 3 millions di liggéey ak moom ba mu paan moteur, muy jar 450 000. Ma woo Malick Naar wax ko ko. Loolu du délit, du crime. Lenn moo fii délit, lenn moo fii crime, mooy audio Kaliphone yi ma jël transféré ko Malick Naar, te dama koy regretter parce que xaw ma ko, defuma ko. Man xaalpulaar laa, gor laa. Am na yoo xam te ne xejuma ci internet bi. 2021 ba léegi maa ngi ci. Adamo amul lu ñu sequl ci àdduna. Jamonoy influenceur républicain yi, maa nekkoon seen secrétaire général. Adamo amul lu mu ma waxloowul, amul lu mu ma defloowul. Moom Adamo mii di wax, xaalis bu nekk jaar na sama loxo, ma yónnee ko ko, jógee ci ay kilifa jëm ci moom. Jamonoy Macky Sall, ñu bokk nekk groupe les influenceurs républicains, man ma nekk le secrétaire général. Fulla ak fayda la ma internet bi yëpp xamee. Donc nag yii bu mu am ku nekk di profito naan colonel nii, colonel naa ak colonel nele. Man joobeewu ma noonu, doxewu ma noonu, du ma nit boobu noonu. Kale nag man yow laa tooñ, te li ma la ciy tooñ dama la ciy jéggalu, rusuma taxaw jéggalu la. Tey jii bu doon dama am lu ma kii, Malick daf ma woo, nee naa la avant Adamo di taal live bi, lan na ma wax li moo dafa clair: kaay nga yéeg ci live u Adamo, ma jox la nangam nangam. Barki salaatul faate, bu fekkente ni waxuma lii, Yàlla bu ma fekkee sama njëriñu njaboot gii nii. Mais daf ma ko. Pourquoi daf ma ko? Man maa teg fu nekk foofu, mujj sax di ko tegal ay affaires yoo xamante ni xam naa ne du ko def, parce que nit da nga koy yéene nga soog ko jox. Mais Malick Naar yéenewu ma, man xam naa loolu. Lii moo nekk yéeneem ci man. Man commentaire li ñuy bind liiruma ko sax, xaw ma sax la ñuy wax. Man li may wax moo ma ñor, moo ma intéressé, parce que Kali laa amal affaire, aw maag affaire benn mbindeef fii nii. Kali mi ma affaire nag mooy mën a taxaw jéggal ma, ñu avancé. Xolam attanu loolu. Lu mu yor ci man na ko teg fii tey ci biir table bi, lu ma xamal na ko wax fii tey ci biir table bi, amul benn problème. Guerre bi nekkatul Malick Naar, Amina Poté, Adamo, déedéet. Léegi guerre bi colonel la. Boo demee fële, colonel lañ fay taf, boo ñëwee colonel lañ fiy wax. Man maay le mauvais perdant, te xamoon naa ni it lii bu amee nii rek lay demee. Man j'en étais sûr et certain. Donc erreur nag mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama. Tant que ñoo ngi dund, ay erreur day am. Ñun nii ñëpp ku nekk toog nga def erreur boo xamante ni da nga koy regretter. Dafuma yenn erreur yu mag yi nag, yu flagrant yi. Audio jàmbur laa jël transféré ko.
Audio yi ma transféré muy sa audio, yow Kaliphone Sall, sa xol bu la mayee nga ubbi tuuti place ne ma jéggal naa la, nga jéggal ma on avance. Man Malick Naar mën naa capture ba may wax ak moom sax léegi léegi ci appel bi, dama ko capturer juste pour wan la ko, wan na ni di nga gis heure bi, gis date bi, gis lépp léegi léegi. Kon ñoom soxla nañ ma.
Colonel. Colonel, man wax dëgg fa Yàlla, barki Alxuraanul karim, teewaluma la dara. Alxuraan laa la waatal. Yow sa bopp xam nga ni bu ma la teewaloon dootoo ko defati. Dinaa ñëw taf la fii ne la jaam nga, li moo tax kenn du dimbalitul nit, patti pata. Mais li nga def yëngaluma. Xam nga lu tax? Man li ma la audio si suuf mën naa ko wax si kaw. Xam nga tey fan la ma doon métti? Nga génne woon secret boo xam ne bëgguma woon mu génn. Ay boobaa dinaa am lu ma métti ba du ma maîtriser sama bopp. Mais li nga joxe ñu génne, je m'en fous. Li nga joxe ñu génne, yaa ma woo démb ne ma Kali jàppal ci 31 bi, dafa am ku ma xam ne dama ko commandé woon ginaar, Malick Naar moo ma digoon, mais ba léegi jox ma dara. Ma ne ko booy yow gëmal sa bopp. Gis naa la démb démb ngay dugal ay Amina, ay Malick Naar sa statut WhatsApp. Jamono jooju ñii ñu ngi France di battre ay millions, yow mii di leen nekkal ci keer bi fii, joxuñu la 100 francs. Nga gëm sa bopp. Lii laa la tontu. Bu ma nekkoon nit ko foo, dam lay ne colonel, sama Wave amul xaalis, patati patata. Mais dam laa wax samay dëgg, waxuma ko ci digg live nag. Pourtant mun nga ko seede devant tout le monde. Li ma lay yónnee 15 000, 20 000, 10 000, munu ma ko compter depuis ay weeri weer. Semaine du génn te new ma Kali tey dëgër na de, jàpp si. Te pourtant tey la ko nit ñi doo ko yëg. Man awma problème yooyu, barke alxuraan. Defoo ma salaamaaleykum, wax nañ ma tamit enregistré nga ma, loolu du problème. Heureusement li nga enregistré ba ñu teg ko ci ay live, kenn du ko dégg ci ñi ànd ak Kaliphone Sall yépp, daal di xeeb Kaliphone, naan kon Kaliphone day ñëw ci live bi di dal ci kaw Malick Naar, di ko yàq katambelle, bu wàccee si suuf di audio colonel pour na ko jubaleeg Malick Naar wala Malick Naar na ko jàppale. Bu doon noonu la demee ma rus. Colonel, ku dee sa bàmmel, ndax mus naa la woo rek ne la wool Malick Naar na ma woo, wala neel Malick Naar na si jàpp, wala neel Malick Naar na mu naa ko saa waay? Man je suis digne, même bu ma amul lu ma lekk. Sama grande sœur bu ma bokk ak ndey ak baay mu ngi fii ci France, dinaa daagu ba këram toog foofu lekk foofu ceeb. Sama grand frère ma bokk ak ndey baay mu ngi fii ci France, dinaa daagu ba këram fanaan ci néegam bu ma amuloon sax fu ma fanaan. Rawatina loolu yëpp daluma. Ñëpp xam nañ ne Kaliphone Sall, muy Sénégal muy France, xiiful sonnul. Kenn mësu ko gis mu yeewu kanamam mi fase parce que ndékkiwul wala amul lu mu jox jabaram dépense. Bu ma la wanee sama Wave léegi léegi, démb démb si mujj, sama wifi kër Sénégal, sama jabar wifi yëpp, j'ai payé combien chaque mois? 26 900. Démb démb wane naa ko, fay naa ko. Mën naa la woon Wave léegi léegi Sénégal, sama jabar, je l'ai envoyé 120 000 démb démb. Te loolu laa dëkk ak moom. Man lu ma am sedd kook sama njaboot. Moo tax ku ma yéene fande yaa fay des. Nii may waxee nii, barki yonent bi, mun naa la woon capture. Am na ko kontaan si man ba yónnee ma 100 000 francs CFA te ñaanuma ko. Léegi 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 léegi, 0h21, ñu ngi si 0h24, def na 3 minutes, 100 000 francs CFA mu ngi nii, barki alxuraan. Xam nga lan moo tax? Xol bu rafet bi ma amee di dimbali ay nit rek te Yàlla tax, moo tax man du ma jaaxle, du ma sonn. Billahi wallahi wa taala, bi ma tegee sama tànk France bi ba léegi, def ma nekkee Sénégal, nit ñi naan Kaliphone dootul dugg Europe, Kaliphone nii, Kaliphone naa. Ñëwaat naa Europe, fekk fi ay Sénégalais yu fi gën a yàgg, ñeewuma leen. Fu ñu tëddee nelaw ba biddanti, damay tëdd nelaw ba biddanti. Man dama sant sama borom. Nit ki boo ko xamul wooye ko xee saa yi, man ñàkkuma fayda. Laajal ñii ma nekkaloon Patte d'Oie ak Colobane, Kaliphone ab fulla ak fayda. Saa yi man dama rampe, dama xam àdduna. Nee naa ba may nekk ndaw mu dëgër këng, dëkk Dalifort ci précarité, doole bariwul, jënduma paaka dem agressé ci, damaa dem jënd saak di ko ñaw, def ko buum, dem daral di jaay buumu xar. Ku ñëw jënd xar 100 000, 150 000, ma jaay la buum bu 100 francs, takkal la ko, xëccal la xar bi. Bu ma demee ubbi la maalu xar bi, yeewal la. Parfois nga bég may ma 500, parfois nga bég may ma 300 francs. Ci loolu laa rampe di dang-dang yi defe ji ay maçon, ay manebar, dang-dang yi dawal taxi, Dang dangi nekk marchand ambulant di jaay téléphone, dang dangi yore camion di ko dawal ba ma ko fu ne. Saa waay, dama pàcceeru, dama am fu ma jaar. Loolu yëpp ma dund tey, du ma gis mbindeef mu yàpp te ne am na alal rek, xaaral mu jaay ma affaire. Dama koy ne yëg sa alal sa xaj. Le respect est réciproque. Boo ma naree jox sa alal, bëgg ma jàppee buubu golo, wala nga bëgg ma jox sa alal di ma duulloo, sa alal boobu Yàlla bu ma ko lekk. Yow nag, barki Alxuraanul karim, jàppaluma la dara. Barki salaatul fatiha, tey laa la gën a jàpp comme un frère. Ni nga doon amee soxla ci man, nga audio ma ne ma Kali tey dafa dëgër, jàppal ci dépense bi. Bu Yàlla dogalee Wave bi am dara, ma jox la. Salaatul fatiha, bu ñu coupé woon live bi léegi, boo ma audio ne Kali jàpp si dara, bu mu la dul yénne, Yàlla naa fekk ci samay waajur àllaxira. Barki yonent Yàlla Muhammad, billahi wallahi wa taala. Amul solo, defoo ma dara. C'est-à-dire ñoom Malick Naar ñoo yaakaaroon ni tey mën nañu am dara si Kaliphone pour ne dañ may yàq. Sunu borom ñëw di leeral ne ki ngeen yaakaar dina leen jox audio, dinañ def live, adduna yëpp di leeral. Kaliphone tey jii nit mënu ko yàq ci internet, parce que comme gisoon nañu maak yow ñuy audionte, ngay dugg live, li ma la wax souvent nga koy wax Malick Naar. Malick Naar yaakaaroon na ni am na lu garaaw loo am ci Kaliphone. Man lu ma la mës a wax ci Malick Naar mooy ne ko na jàppale doomam yi, waaw wala déet? Ma ne la Malick Naar na jàppale petit. Ma ne la comme da ngay wax ak Malick Naar, ne ko mu ubbil doomam bi. Yow sax keroog danga ma ne Malick Naar nee na day yóbbu doomam bu jigéen bi Màkka. Ma ne ko non, Malick Naar jël doomam jigéen yóbbu Màkka, lu mu fay wuti? Xaalis boobu mu koy yóbbu Màkka, mënul dem ba marché asalem ubbil ko fa place muy jaay ay sac. Bu ko defee doomam bi jigéen bi, macha Allah, tàgg si TikTok bi di jaay comme moromam jigéen ñi, nit ñi di gis ne kaay leen xool doomu Malick Naar bi mooy jaay saag yi. Loolu laa la wax keroog. Am na wala amut? Loolu du conseil. Marème Naar ku ko bàyyi mu naan day dem Màkka, lu mu fay wut? Après mu ñibbisi di sol ay mini, ay jumbax out, ay weenam di feeñ, ay dem soirée. Loolu ban sens la Màkka? Amul sens. Malick Naar amul ku koy conseiller. J'ai pitié de lui. Bu amoon ku koy conseiller dëgg, du dem di jox ay audio ay Adamo. Te lu mu jox Adamo a day fay Adamo. Man Adamo bu ma saagaa, ñaata yoon mu may saaga? Est-ce que wàññil na ma salaamaaleykum? Est-ce que tax na ñi ma doon seetaan seetaanatuñ ma? Dama ko gën ndey, gën ko bàyyi, gën ko ale, gën ko retour. Mbindeef bu ma yàq ci biir Sénégal juddoogul ci biir Sénégal, parce que xam nga lu tax? Fi ma juddoo, yaroo, màggee di Dalifort, amul kenn ku ma fa xamal lu bon. Internet laay waxee depuis ay ati at. Waa Dalifort ñi ma juddool, amul ku mës a témoin ci internet ne Kaliphone Sall mës na ñëw kër diw jël fa paquet suukar, wala Kaliphone Sall mës na màndi ba tërëf police yóbbu ko, wala Kaliphone Sall moo jaay xale yi yàmba. Amul te du mës a am. Waaw, nit ku toog Angleterre nag wala toog Amérique, Kaliphone dafa bon, Kaliphone dafa lii, na fekk dëkkandoo yi wax ko. Dalifort laa juddoo, yaroo, màggee, ba léegi fa laa dëkk ci banlieue. Benn doomu Dalifort du ñëw di témoin Kaliphone Sall nag su dul noonu. Mais nit ku toog Allemagne, nit ku toog Bruxelles, nit ku toog feneen di wax ci Kaliphone, xamoo Kaliphone, da ngay jéem a yàq der te du dem. Saa yi man je suis digne. Te lii ma lay wax nii nag laa la yàgg wax. Da ngay ñëw audio ma ne waaye saa yi Malick Naar daal da ngay waaru quoi, Malick Naar laisse tomber quoi, fii la ma dig affaire defu ko. Ma ne ko saa waay amal jom nga bàyyi Malick Naar. Nga ne ma non, man kay bàyyi naa ko parce que daf may gololoo, daf may ne partager ma partage, du ma jox dara. Ma ne ko amal ful la, bàyyi ko. Man maa ngi nii dama ko tegee na le. Est-ce que gis nga ma arrière? Nii laa ko wax, lii laa sekk colonel. Tey gis nga Malick Naar nu mu la jamee paak, moom mi nga jàppoon muy sa gayen, muy ñëw di partager say audio di ko jox ay Adamo. Te pourtant ba ngay wax ak moom di wax ak man, partager wul say audio, parce que boobu day jékki-jékki semaine passée ba mu waxee waxu 10 millions yi. Colonel, ñëwal ma foofu s'il te plaît. Colonel. Ñëwal ma foofu. Keroog ba Malick Naar woo la di jooy ba nga woo ma yërëm ko, lan moo xewoon?
Kali, man xam nga ñiy wax peut-être dañoo comprendre.
Non, dam la laaj. lan moo xewoon keroog ba Malick Naar ñëw si yow di jooy?
Man souvent Waaw, moom laa lay wax. Man souvent yërmande lay doon ma am ko ci moom ak ñeewantal, gis muy dund yenn yi, du ma am kenn ku ma ko mën a waxtaanal, ma woo la ñu waxtaan ci. Keroog fii ba may woo di jooy di wax ni Amina Poté dafa taal live am, live bi mu taal neexu ko, mu ngi fa sax, surtout yëre yi mu sol desanwul, te fan yële ci ginnaaw rek taal na fi live bu mu yëkkati 10 millions may ko. Est-ce que nekkul daa bëgg ma mayaat ko 10 millions moo tax mu taal live bi?
Finalement kii daa mel ni daf may chantage si lii. Ma conseillé ko comme un frère, ne ko live yi muy taal, bàyyi ko mu taal live am. Peut-être dafay dàq stress wala France bi mu nekk moom kese moo fa ne, amul dara lu ko wéttali, muy taal live bi di ko wéttali ko. Man sama xel mu sell lii laa wax Malick Naar, mais moom moo jàpp ni Amina da koy def chantage pour jëlaat ci moom 10 millions wala dara, parce que taaloon na mu ne ko fayal, mu fay, mu may ko 10 millions. Kon moom bu amee xalaat boobu, xalaatam la. Ma woo la ci ñu waxtaan ci. Nii la mbir mi demee woon. Donc nag.
Ba nga ma woowee, lan laa la si tontu, bu dee yaa ngi rappelé wu?
Maa ngi rappelé wu bu baax a baax.
Waxal lu ma la tontu, s'il te plaît.
Li nga ma wax dafa leer naññ. Malick Naar moo war a am fulla, am fayda.
Lii laa la tontu.
Nit yow yaay doon kilifa, yaay diriger sa jabar, mais sa jabar waru laa diriger. Parce que tey jii yii muy def nii, su golo bukki yabee doxin waxambaane ca doxin wala dafoon na ko mu neex. Kon bu toogaatee soxla xaalis, day defaat yii. Te Malick dafa am jikko bu nekk ñoom, peut-être bu télé yi tàkkee, lamp yi tàkk, ci lay génnee di maye. Est-ce que du loolu la Amina Poté xam moo tax de temps en temps mu cuq ko? Yow lii nga ma wax, nga ne ma nag foofu munoo fa wax dara, parce que loo fa wax Malick du ko dégg. Après Amina Poté lay déglu. Donc seetaan leen rek nga bàyyi leen. Lii lañ ci wax, waxuma ci dara lu ñaaw, pour dire vrai. Nii la mbir mi demee woon.
Noonu la fa demee. Comme li ma wax chaque jour rek, dama koy conseil saa su ne. Saa yi ma colonel ñëwee ne Malick Naar nii, dama koy wax sama dëgg rek. Mooy Malick moo nekkut nit. Comme daa bëgg Amina def ko golo, na ko def xaj. Lii laa koy tontu. Saa yi moom woo léegi di jooy. Saa yi nee na Amina Poté keroog encaissé na ko 10 millions, mu tere ko jaay. Fu mu ne nii Amina Poté toog na di jaay, mu koy woo, mu koy coupé, day mel ni daf koy kokkali, day mel ni day lii day laa. Ma ne ko hee, du moom moo bëgg Amina di xëcc xuuram yi di sànni ci mbedd bi, na ko Amina rey bés bu amijee fulla ak fayda. Mu ngi noonu, lii laa tontu. Saa yi man ku dul Malick Naar lijjantiwuma ko. Malick Naar bu jommee nag ba fay aadama pour mu taal live, mu xam ne live bi échoué na si, mu naan day dem commissariat. Je l'attends avec pied ferme. Ñu ngi si janvier, dinañ ko waxtaanee waat janvier 2027, incha Allah.